Aco mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee léegi, dañuy jël ki nga xam ne mooy Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba, Kiné Lam bu Dogo. Macha Allah, ñëpp xam ko digganteem ak kii nga xam ne mooy Alassane Mbaye, le griot des VIP. Lépp loo xam ne xewle na ko, muy bànneex, muy safaan wa, da nga koy gis si wetam. Macha Allah, lu si mujj rek mooy anniversaire am bu mag bi nga xam ne defoon na ko fële si Esplanade Grand Théâtre. Ajaratu Kiné Lam, site internet Wassare TV ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi.
Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey jii, macha Allah, nga ñëw fi nga xam ne moom mooy kër Alassane Mbaye, kër waajuram bu jigéen. Li la fi indi, ñëpp xam nañ ko, muy nganale gi nga xam ne dañ koy ganalee ki nga xam ne mooy magam di Mag Mbaye, di grand frère am. Tey lan nga yëg balaa ñu lay laaj sa diggante ak Alassane Mbaye, lan moo si nekk?
Waaw, tey moom lees ko nu ngéwél gépp yëg rek laa yëg. Alassane Mbaye lii mu def yóbbu na askanu ngéwél yëpp Màkka, te man mii ci laa bokk. Bi ma joxee paas Màkka ak léegi am na 3 at, mu tombé corona bi. Alassane Mbaye Sénégal gépp la yóbbu Màkka. Bu ne diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Alassane Mbaye nag, damay yëgal waa Sénégal yëpp, den xamal ni du bale mbedd bàyyi ët. Lépp loo dégg ci lu baax mu def ko, xamal ni ko ci askanu kër ndeyam ak askanu kër baayam ci la ko jëkkee.
Sa diggante ak Alassane Mbaye, ñëpp xam nañ diggante altine ak talaata bés doxu si, te li ngay défendre Alassane Mbaye bari na, li lay seetaan ngay wax si Alassane Mbaye lu baax bari na, te loolu yombul ci géwal, te ñëpp xam ne na ndaanaan nga. Lan moo waral loolu?
Alassane Mbaye lu baax rek la am. As gor damaa gënale ci ndaanaan yi, teg ma fu mu tegul kenn, bëgg ma lool, sagal ma lool, teral ma ci askanu géwël. Alassane Mbaye fépp fu lu baax am, yaakaar na ni bu gestoo man mi la war a daj. Nu mag ko jiitu ko ci ndaanaan, mu teral ndaanaan yépp nag. Ku lu ndaanaan teral na la, ndaanaan yépp la sagal, te ma raw ci nag. Ma koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Man dama yonent bi li xale yi naan may na ma wurs, may na ma xaalis, sagal ma ci sama biir yi nawle, wan ma Moustapha. Ma koy ñaanal nag gudd fan nag gu ànd ak wér lool, mu yàgg fi lool, Yàlla may ko sutura ak teraanga. Alassane Mbaye daal lu mu yokk nu xeeb. Sunu borom bi am nag lépp nag, te man ko te sañ ko, moo xam li mu gën a bëgg ci biir xolam, Yàlla na ko Yàlla defal. Baax jabar, baax yaay, ajitu jooju mën yoo léegi as gor la, tey lool, dal lool. Alassane Mbaye ñi mu doon fekku leen fi, ni ko Yàlla bindee nag mooy dimbali ay mbokkam, social def ci jumaa yi. Alassane Mbaye foo yaakaar ne loxoom nekku fa, loxoom a nga fa. Yàlla mi am sutura daal, am tedd nga, Yàlla na ko sagal.
Kàddu gu mujj gi, site internet bi nga xam ne mooy Wassare TV international, lan ngay may téléspectateurs yi? Ndax yaay booy, nit ñi dañ laa namm, nit ñi dañ laa soxla, nit ñi dañ lay enjoy comme ni ñu koy waxee, rawatina site bi nga xam ne émission bi mi ngi tudd émission noo ko dundee, di émission 100% culture. Lan ngay may site bi?
Waaw, moom bu soobee Yàlla na ma Sénégalais yëpp xaar, sama album baa ngi génn. Dégg ngeen ma waaye Alassane Mbaye def clip bi, waaye album baa ngi génn. Yal nu Yàlla suturaal, may nu jàmm. Man daal Sénégal yëpp nan ma xaar, maa ngi génne léegi sama CD.
Lan ngay may site bi, yaay booy? Xam nga li ma lay wax.
Mu gisee ak Rasulallah, bul tiit te bul jaaxle, borom doole la jan lool. Moustapha mi ci Madina, sangub sang yi, bu la Yàlla mayee baat bu neex ban man laa déglu soo wayee te woo Seydina Mohamed woo woy niil na. Yow mi gisee ak Rasulallah, bul tiit te bul jaaxle, borom doole La jan lool.
Ndeysaan, kooku moom mooy ajaratu Kiné Lam, Pape Baydi, macha Allah, Kiné Lam bu Maam Bamba. Su wayee rek nga xam ne ndaanaan way na, su wayee nga xam ne une grande dame, une grande cantrice way na. Loolu fii rek lay xewee, fii kase, fii dongu seen site internet Wassare TV. Kon ñu joxaat leen rendez-vous si kanam si yeneen interview. Jaa ngeen jëf. Jaajëf mbokku téléspectateurs yi, ba tey ñoo ngi fii si nganu Mag Mbay bi, macha Allah, nekk mag si Cheikh Fall mi. Cheikh Fall nekk rakk si Alassane Mbaye, le griot des VIP, mais nekk musicien, auteur, compositeur, macha Allah, def li nga xam ne moom mooy trois singles yoo xam ne sénégalais yi ñoo ngi koy consommé. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di leen béggee, di leen kontaane. Ginnaaw na bi ma sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, maa ngi sant Cheikh Ahmadul Bamba Khadim Rasoul sunu wasila. Maa ngi nuyu nag Alaaji Alsaan Mbay, le griot des VIP, sama mag, sama xarit, waaye sama papa tamit aussi. Du ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, yokk terangam bu baax, ndax li ma ko wax rek, li may ñaan Yàlla yokk la, ndax su la Yàlla yokkee rek yokkaale ñu. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh, tey jii li ñu fi indi, ñëpp xam nañ ko, sa mag, sa xarit di Mag Mbay, macha Allah, ñu koy ganale comme lu ñuy wax rek, tegale bu jubee rek, bu jiitu moo tax mu jub. Tey sa diggante ak Mag Mbay, lan moo si nekk?
Ah Cheikh, loolu ba ma ko laajee dama ciy kontaan, ndax Mag Mbay dafa nekk grand bu bien, macha Allah, bi muy nekk Italie, macha Allah, di def lu baax. Maag nekk koo xam ni vraiment moo topp ci sama taawu yaay, muy Alaaji Ousmane Mbaye mi nga xam ni moo fi bàyyeekoo yàggul dara. Di ko ñaan suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram, Yàlla yokk leeraram. Mag Mbay nekk nit ku baax nag, nekk mag boo xam ni macha Allah, ndax nee naa leen yéen bu ngeen ñëwoon nekk mag jiitu dëng jubaloo leen ko, ñun xale yi bu ñu ñëwee ñun dañuy dëngal. Waaye macha Allah, dañoo ñëw nag tegu ci yoon boo xam ni ñun ñi amuñu droit juum, ndax bu ñu juumee rek gën ñu yedd. Ndax ku ci mel ne Mag Mbay di magu Alaaji Alsaan Mbay, le griot des VIP, mi nga xam ne moom Sénégal kenn dootu ko laaj. Man sama wax mu nee naa leen mënatuma wax benn kàddu te tudduma ci Alsaan Mbay, ndax koo xamul nu mu noo koy def na mu la defa tax te uma fayam, te bu ma toogee toogaatee taxaw yor rajo di wax, ginnaaw Yàlla moom la. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam bu baax a baax.
Nga nekk artiste boo xam ne macha Allah, borom burtiku mbagg, boo xool xal bi di nga si gis magasin. Ñu gis ne yaa ngi ñëw, ñu gis ne yaa ngi yor di ñëw, ñu gis ne yaa ngi def buzz, rawatina Jaxaay, Tivaouane Peulh, ñàgg, Apix, yaa ngi koy toj, yaa ngi koy rajaxe. Nga def trois single, ndax mën nañ xaar un jour Cheikh Fall ak album?
Ah bien sûr Cheikh, ah man dama nekk ci yoon, donte xale laa, mais macha Allah damay liggéey, maa ngi liggéey, nelawuma dara. Te sénégalais nag nañ ma xaar te xam ni ah xale maa gën a, te macha Allah li ma wax barki dem moo njaay nii, Alsaan Mbay daf ma way benn way li ma ndaanaan ngay doon, maay sa mag, expliqué ma ne ko man ci biir way yi, ma ne ko man Cheikh Fall, xale yu ci man la ñuy rooteen, ndax man ndaa li may ndaa naanee, ku fa naanee doon daanaan, te yow sa ndaal laa naanee. Kon macha Allah nag seen sénégalais yëpp xaar sama album, ndax maa ngi ciy liggéey, bientôt incha Allah rabi gën a.
Sa premier single nekk single boo xam ne dafa def buzz, indi coow si réew mi, ndax ku nekk daa way Alassane Mbaye. Ñu ne rakka ji ba mu ko wayee, Alassane Mbaye ko dee, ndax ba nga wayee Alassane Mbaye, ku nekk way na ko, ku nekk way na Alassane Mbaye, ndaanaan bu ne way na ko, mais da nga ko way, coow li jeex. Lan moo waral loolu? Est-ce que yow morceau boobu Alassane joxu la ko?
Déedéet, morceau boobu al yow Cheikh répété wu ma sax morceau boobu. Damaa ñëw studio, Alsaan woo ma ne ma kaay aw si ma benn morceau. Naka laa ñëw studio, Alsaan ne ma: "Cheikh Fall, dama bëggoon nga def benn morceau benn yoon." Ma ne ko waaw. Daal di nekk ak musiciens yi, commencé enregistré. Alsaan génn dem ca salle d'attente ba, ma ngay wér ay wér dem. Bi mu jullee pare, mu nekk di wér ak yooyu, man ma nekk ci enregistrement di enregistré. Bi ma paree nag, si laa way ci yow mi bañ a am noonu bul avancé. Ma ne ko yow nit ku Yàlla baaxal nga bëri ennemi. Ma ne Alsaan, loo baax baax du tee nga am noonu, waaye waxu noonu bu mu la déranger, ndax référence nga. Si laa ko way loolu. Bi mu ñëwee ne ma: "Cheikh Fall, way nga ba pare?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma, mu ne ah, tegal ma déglu way li Cheikh Fall way. Bi mu ko dégloo daa jooy, ne ma: "Cheikh Fall, lii nag?" Ma ne ko lii du sax lu ma répété wala nangam nangam, yëg-yëg laa wayee. Way boo déggee la may way rek nga xam ne yëg-yëg la. Te Alsaan su ma koy way, maanaam su ma ko Day ñëw naturellement, parce que lu may liir la ci moom di ko wax, lu may liir la ci moom, du lu may inventé.
Day ñëw naturellement.
Te heure bu ma waxee ci moom, képp ku ko, képp kuy mbokkam, képp kuy jàmm, képp kuy buur, képp kuy baadoola, képp kuy waa dëkkandoom, Imaam yeeg ay see yeeg ñëpp buñ dégloo dañuy xam ni Cheikh Fall mi li mu wax dëgg la ci moom. Parce que Alsaan, macha Allah, nit ku baax la, teral na buur, teral teral baadoolo. Barki dema jaa dama ko way ni ko teraanga njariñ, waay bu dee ku am teraanga mel ni yow, yàlla na ñëpp am teraanga.
Am na solo. Di leen wax ne gars yi, topp leen nu si site internet Wassare TV, seen émission Noo ko dundee, 100% culture lay doon. Yow artiste bi, yow peintre bi, yow ki nga xam ne da ngay bongo, tëggkatu bool bi, ki nga xam ne saraxule rek ngay def wala ngay fett su rek, na nga xaar Cheikh le professeur, dana ñëw fekk la fi nga nekk. Yow muy tëgg bale, yow muy fecc bale, danse contemporain, danse classique, tumo, magistrat, fatal, bépp xeetu danse ak waykat, na ngeen nu xaar seen émission Noo ko dundee di 100% culture, incha Allah, avec Wassare TV. Cheikh, ndaanaan nga, lan ngay jox site bu mag bi di Wassare TV tey jii? Lan nga koy présenté ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan?
Ah, Wassare TV suñu télé la, macha Allah, te kenn dootu ko laajte, macha Allah, ndax ñëpp moom la ñuy seetaan, ñëpp moom la ñuy bàyyi xel.
Kii ne lam daa woy woyal.
Lelelele Wassare TV, xanaa xamuloo ne wan ma sa waay, ma wan la sama waaye, waaye Wassare TV yaay sama waay.
Aca, mi ngi noonu, loolee buzz. Wassare TV mooy waayam, macha Allah. Ñun waaye noonu la, comme ni ñu koy waxee, ñoo yëg di wàcc lamb di daaj di xam di xamale. Àdduna patundaa la, ku naan jox sa morom ndax lu tëgg tas, waaye balaay tas ma wax ak Alassane Mbaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, jaara ngeen jëf.